Zeyna ma puce, xam naa ni sa xel a ngi ci, regarde.
Oui, Pape Cheikh, bu baax a baax.
Sa xel a ngi ci.
Bu baax a baax, xaaral ma gëstu xool ko. Non, sérieux, ça a l'air succulent, ça a l'air super
Caxam. Ah oui, ah oui.
Ah oui, ah.
bon, hein.
Rien qu'à voir ça, da ngay kontaan.
Waaw. Waaw, ma xam naa ne su ngeen paree léegi rek maa ngi wàcc ñam ci.
Fii de nee na bun
Zeyna, ça sent bon en plus.
aajowu ko toogal ci kaw rek dana la yónnee bool.
Ah oui.
Maa ngi koy sentir ba fii kay, c'est vrai que ça sent super bon.
Et puis
Waa kenn du ko may ratatati ngir yàlla nag.
Ratatati rek pour Zeyna.
Maaw maaw jam ko benn ratatati.
et puis
Man Régis sama ay gain leen duñ ma ko tegal.
Merci.
Alors Pape Cheikh.
Waaw.
Pape Cheikh nag tey liy toj Facebook bëri na. Parce que ceebu jënu besel bi, ceebu ndar bi.
Aha.
Non, gars yi dañuy commenter bay yuut ci téléphone yi ak ordinateur.
Xoola. Gis nga doguma la, gis nga doguma la, Ngoné Ndiaye géwél léegi dafa jooy.
Aha. Aha.
Dafa jooy naan ma ceeb bi sama xel a ngi ci.
Dëgg la.
Ma jékki-jékki gersu gisiti ñeneen ñoo xamante ni dañ doon wax ceeb bi far gis laax bi.
Aha, looloo leen dal nag, exactement, looloo leen dal fu mu ne nii am ñi.
Gis nga léegi nii sax dama jékki-jékki gis message u Abdou Aziz Ndiaye, promoteur bu mag bi.
Aha. Aha.
Nga xam ni moom dama ko boole ci tuddee bi tey.
Moom lu mu wax?
Xam nga tey dama tuddee yeewu leen bi ñu baax yi ci réew mi ñëpp.
Sunu ngénte.
Li ex wax de maa ngi koy bëgg gëm.
Waa kay Malamine Fatim Bakary moom mi nga xam ne ñi mu doon fekku leen fii.
Ah.
Aziz Ndiaye mu baax moomu nga xam ni mbokk ndeyam Eliman Lam.
Aziz Ale Ndiaye.
Aha.
Waaw.
Eliman Lam ah kooko doon baayam nag ci mbaax.
Koko baax. Mhm.
Baayam dafa baax a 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 baax ba kenn mësul gis loolu.
Aha.
Barki Dembo Ndiaye la teral sama ndey ja Adja Xuja Taal, yaayu Aram Lam, Aram Lam mi bokk ak Eliman Lam moomu.
Kay.
Eliman Lam mbokk ndeyam Aziz Ndiaye, Malamine Fatim Bakary.
Mhm. Mhm.
Moom lu mu wax?
Aca.
Mu ne ah kontaan na de.
Aha.
Eh, dégg di pello.
Mu ne xelam a ngi ci laax bi de.
Ah.
Waaye ma ne ko dañ laa tuddee de.
Kon yàkkal ko ci yóbbul ko. Non, Pape Cheikh,
Waa kay, jeex na
Dama ko
da lay
tàkk.
tuddee.
arranger sax boo jëlee lax bi ba yóbbul ko ko.
Waaw.
Ah, te tuddee ko.
Dama ko tuddee de.
Waaw. Alors Pape Cheikh, baa ma jàll rek ci fête des mères ba léegi. Tey defuñu anniversaire parce que fête des mères moom moo xew.
Oblige.
Voilà, fête des mères oblige.
Oui.
Mais comme je viens juste de le dire, ceeb bi toj na Facebook, laax bi tamit c'est pareil, ak yeneen ak yeneen daal. Li ngeen def tey ci sur le plateau yépp a neex gars yi.
Merci.
Aïssatou Seck nag moom mi ngi souhaiter une très bonne fête à sa maman Ndeye Astou Seck. Cheikh Ahmed Tidiane Ka mu ngi koy souhaiter moom tam maman wam. Bongal Ba mu ngi koy souhaiter maman wam Gita Bal.
Waaw.
Nogoy Diop tam mi ngi souhaiter très bonne fête des mères à sa maman Ben Fall. On en profite aussi pour souhaiter une très bonne fête à toutes les mamans du monde. Et on prie vraiment pour toutes les mamans qui ont quitté ce bas monde. Bessel, gars yi nee na bul jooyati ndax boo jooyee rek ñoom it dañuy jooy.
Billaay ndeysaan.
Voilà, loolu laay tàggoo gars yi. On souhaite une très belle fête des mamans à tout le monde, vraiment à toutes les mamans. Di leen tàggu nag, di leen jox rendez-vous lundi s'il plaît à Dieu.
Voilà.
Et encore une fois, je fais un coucou à mon frère, mon frangin, mon ami Campo Sow depuis Paris. À lundi s'il plaît à Dieu.
Ciao ciao.
D'accord.
Ciao.
Allez, amène le nez.
Le nez, il est là.
Poutou.
Alors, puisque dañoo sàcc quelques minutes encore, on va recevoir notre invité. Mais en attendant, dañ ciy profiter encore di ndokkeel suñu xarit.